Ci luyaas, ñoom ñu tuddee ko luyaas, man ma tuddee ko lu yées.
Jërëjëf.
Waaw, man lu yées laa ko tuddee. Waaw, désordre boobu nañuy wax. Waaw.
D'accord, Père Mbaye Ngoné Fall, jërëjëf. Sa introduction comme d'habitude au top. Benn ñu jox la yow itam ñu daal di commencer calmement émission bi.
Waaw Safia, thème bi moom, je crois que mooy thème boo xam ne mun nañ ci wax fii ba l'an 5505 du tax mu jeex, parce que dafa nekk thème boo xam ne moo reflété suñu société. Dañu nekk société boo xam ne indiscipline nga fiy gën a gis foo laal nag, parce que je crois football, comme ni ko sama waa ji waxee, lu tax ñu ne dafa rafet, dafa am carton jaune, am carton rouge. Bu fekkoon amu ko.
C'est réglementé.
C'est réglementé, discipliné. Bu fekkoon amu ko, doo dégg Messi, doo dégg Ronaldo, doo dégg benn jour. Ñoom El Hadj Diouf ak ñoom Sadio Mané doo leen dégg, parce que dañuy football ak Benoît. Benoît du xam, du def, du xam dara, mais fu ñu tëbee mën naaw kajji leen, kott leen, rey, daaneel. Donc moo tax ma ne dëkk bu amul discipline, dëkk boobu du mus a baax. Liñ fi toog di wax yëpp, ay kana war a def lii, dëkk bi naka lañ koy jiitee. Ku nekk si ñun bu fekkoon def nga sa part de discipline rek suñu réew, kon waxtu bi dépassé nañu fi Sénégal toll. Mënuma toog si dëkk ñu ne Sénégal dafa tilim. Kan moo ko tilimal? Ñi dëkk si réew mi. Parce que je ne peux pas comprendre indiscipline, nga lekk ba pare romb buntu kër Bonoa, naan sa ndox ba pare jël sànni si suuf. Loolu du dara lu dul indiscipline. Nga jël toile, dëkk bi da ngay dox sax toile jékki-jékki dal sa bët, da ngay jënd mbuus ne woon nañu bàyyi nañ ko, dëkk bi yëpp toile la. Moo tax bu tawee ñu ne après la pluie le beau temps, mais Sénégal après taw dafa salté, te loolu lu ko indi indiscipline la. Je ne peux pas concevoir fi nga xam ne ndox yi fa la war a dem awi, nit ñi di ñëw di fay këpp seeni ay déchets, di fay këpp seeni lépp. Loolu bu tawee ba pare, fan la ñu bëgg ndox bi jaar? Dinañu ŋaññ ku nekk, ñii ñoo deful seen liggéey, ñii ñoo deful, mais la plupart si ñun sénégalais yi la, ñun ñoo deful sañu warukaay pour discipliner sañu wàllu bopp. Benn exemple fii Sacré-Cœur ba rond-point Liberté 6 JVC ba jëm Sacré-Cœur école ba, dañ koy defar pour wane la l'indiscipline des sénégalais. Ñu defar leen foo xam ne dañ ko war a dox, fa la ñu war a aw léegi, mais ak seen indiscipline fi oto yi di jaar, loo xam ne nii la day deux voies, fa la ñuy brosse di jaar. Loolu lana ko gën a indiscipliné si àdduna, foo xam ne oto rek la ñu wax moo fa war a jaar, yéen ngeen tegg fi ñu leen defaral fële pour ngeen ñëw jaar foofu, mais da ngeen di ñëw bokk teg oto yi.
Nit yi.
Nit ñi. Indiscipline boobu mënuma ko juger, loolu mënuma ko juger lu dul li ngay def yaa ko tey, li ngay def da nga indiscipliné ba pare, lu la fa munti fekk ñu ne kat chauffeur ba la, te chauffeur bi deful dara, parce que yoon lañ def bu ndaw, kuy jaar yoon du dem ba école Sacré-Cœur collège ba di nga xam li ma lay wax. Nit ñi foofu la ñuy jaar, fi oto yi jaar, kooku c'est de l'indiscipline te teguñu ko fenn. Man ma ne Sénégal peut-être dañu juddoog indiscipline.
Comment?
Parce que peut-être ñun ñëpp kenn xamul kan la, mais soit dinañ la yóbbu Yoof wala ñu yóbbu la fi nga bëgg ñu denc la. Même au niveau de nos armées, de nos cimetières, da ngay dugg xool xam ne lii y a pas discipline, amu fi, c'est indiscipliné. Dañuy dem suuli. Keroog dama dem Yoof, ñuy suul sama wetu yaay, am ku joggi sama almeeru yaay di si dox si bàmmeel bi. Mu metti ma, mu metti ma. Ma ne man ñaanuma Yàlla génn àdduna tëdd nit di may nit def lii, parce que mereewu ma ko si. Mais bu ñu discipliné woon cimetière yi, bu ñu suulee ba pare ku nekk am couloir booy aw, je crois que loolu dafa baax si réew, parce que l'islam dafa bëgg a règle, l'islam lépp règle la. Mais ñun sañu cimetière yi foo munti dem, ma demoon siyaare sama mag ju baax ji cimetière u Pikine Marianne, fi mu tëdd, yan na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana, mais doo am foo dox pour ba yegg cimetière am fi ñu ko suul. Mais ñun pourquoi mënuñu discipliner? Man loolooy sama question, pourquoi foo laal Sénégal metti na ci indiscipline. Sànq père mi ngi wax ci code de la route, may ñaan Yàlla un policier kooku dama siy revenir aat. Dëkk bu am discipline waroo arrêté nit, nit ki génn ci otoom fekk ci la fi nga taxaw.
Parce que yéen a ngi créer embouteillage, parce que waa ji day bàyyi otoom fi nga ko arrêté, te premièrement fi nga ko arrêté waroo ko fa arrêté. Boo koy arrêté, pousse ko foo xam ne du barrer circulation bi, mais da nga ko fay arrêté, taxaw di wax ak moom, oto yi du ñu mën a jàll, nga jël papier am, moom mu bàyyi fa otoom topp la. Dans un pays, policier bu ñëwee ak discipline, lu mu war a njëkk a def: bonjour monsieur Prosper, nga ne ko bonjour, mu ne la infraction lii ak lii nga def, jox la sa kii, moom waroo ko topp. Kooku danger policier bi la, te kooku ça ressemble à de l'indiscipline totale. Muy loolu day xew ci tali bi. Donc je crois que bu fekkee tamit tali bi indiscipline boobu dafa nekk, ñu ne service de l'ordre mooy ki nga xam ne moo war a def ordre, mais warul indi désordre. Te désordre bu ñu ko tuddee mooy c'est de l'indiscipline, mais loo xam ne dañ ko war a souligner. Ñu ñëwati ci affaire corona bi, ñëpp gis nañ lu ci am ci corona bi. Sénégalais yi ñun ñu ngi dee comme ay weñ.
Am na de.
Mu neex naqari, ku mu dalul, ku mu neex nag nga toog ne amul, mais sañu indiscipline lu bari mooy rey neen nañu.
Am na de.
Et je salue bravoure bi nga xam ne nos médecins, yal na leen Yàlla fay.
Incha Allah.
Médecins yi ñu ngi def lu nekk, ñu ngi wax lu nekk, ñu ngi ne sénégalais yi ngir Yàlla xool leen, mais on n'est pas discipliné. Da ngay wax ak ni mu ne la corona amul, man soluma masque, corona bi politique la, corona bi lii, fekk yow yaa ngi lor ñeneen ñi ndig sa indiscipline. Nga romb tey xew, ñëpp a toog, benn ñaar ñoo ci sol masque. Ci jamono bi ñu toll, nga xam ne boo ibbee internet bi, massa maa ngi siggil ndigaale mas, loolu rek ngay gis léegi ci internet bi, loolu rek ngay gis ci internet bi. Ñu dem ba cimetière de Pikine, ñu ne ñoom sax fu ñu suul léegi problème la, te loo xam ne kooku waroon nañ ko régler mu féetee boor bu yàgg. Donc pour wan sénégalais yi, yow bu fekkee da nga bëgg a xaru wala bu fekkee bëggoo dund, xamal ne am na ñoo xam ne bëgg nañu dund. Les enfants, ngir Yàlla discipliner leen di sol masque, parce que papa yi, yaay yi génnuñu, demuñu fenn, ñu ngi toog seen kër di takk seen masque di yor yëpp. Mais bu xale yi demee ba ñëw ak seen indiscipline, tiit nañu, parce que xale yi ñooy dem soluñu masque, jëluñu mesure de barrière, defuñu dara, indil ko paa yi. Te loolu dafa nekk loo xam ne dañ ko war a wax. Donc dëkk bi fi ñu toll nii ak ni ma koy waxee ak keroog ni ñu ko doon waxee, am na loo xam ne il faut ku nekk def paaram pour réew mi jëm kanam. Parce que Sénégal mu di si bureau yi, mu di si lekkukaay yi, da ngay gis ay lekkukaay yoo xam ne lekkukaay yu mag lañu fii. Nga dem si internet bi, ñëpp di wax si seen indiscipline naka la ñu mel. Bëgguma tooj, du ma wax tur.
Dëgg la.
Ñëpp di ne non, foofu moom boo fa duggee, keneen ki ne ko non non, boo demee bu Baobab bi, keneen ki ne ko non non, boo demee bu Grand Yoff bi ñoo gën a indiscipliné.
Ñàkk kersa.
Mais du ma tooñ, du ma jaar seen tur, parce que man dem naa ba def remarque bi et j'ai trouvé que ça c'est de l'indiscipline. Parce que Sénégal xamuñu ne que le client est roi ak nu mu munti demee. Te indiscipline boobu bokk na tamit liy tardé suñu réew. Même boo demee au niveau administratif, indiscipline bi ñu lay won bokk na ci indiscipline boo xam ne mooy freiner suñu réew. Arrêtons un peu politique bi te xool ñun sénégalais naka la ñu mën a def bàyyi sañu indiscipline, jël ko teg ko fële pour doxal sañu réew.
Jërëjëf.
Loolu tant que amuñu ko, je crois que dinañu gën a tardé. Dinañ toog fii di wax 1500 ans kii bu ñëwee dina baax, dara du baax. Ku fi munti ñëw ci Sénégal jiite réew bi te sénégalais yi jàppalewuñu la discipliné, doo mus a dem.
D'accord, merci beaucoup Ben. Dañuy jox kàddu gi El Hadj Pape Thiam, moom itamit doon nañu seetaan la fois passée.
Donc yal nañu Yàlla defal jàmm.
Peut-être bëri na ay idées yoo xam ne mi ngi sa bopp nga bëgg ko partager ak sénégalais yi. Di fàttali juste que dañu on tenait vraiment à t'inviter aujourd'hui parce que ba ñu paree émission da ngeen ñu interpeller par rapport ak liggéey bi ngeen di def te ñu laaloon ci un peu la fois passée.
Waaw, macha Allah, maa ngi rafetluwaat vraiment liñ ci jot a dégg, parce que je pense que ne li ñu fi jot a dégg aussi doyoon na rek ci émission ak li fi père développé ak Benoît. Donc man Sophia, dafa am lu ma bëgg a rappeler tuuti rek, nit ñi bàyyiwaat ci xel. Mooy Père Mbaye Ngoné dafa am six aspects yoo xam ne bu ñu bëggee réew développé, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi dañoo war a fonk ñi ma lay waaj a wax.
Waaw, muy ñan?
Jërëjëf. Xam nga, bu ñu bëggee réew développé, père, li ci njëkk moo di dañoo war a respecter ñi nekk ci corps santé bi.
Waaw.
Gis nga, réew prospère mënuñoo développé te doomi réew ma amuñu wér-gu-yaram. Loolu c'est impossible. Ñi yore wér-gu-yaram nag mooy médecin yi, comme ni ko Benoît waxee, dañ leen war a fonk, sécuriser leen, lépp loo xam ne seen àq la ak seen yelleef dañ leen ko war a jox, parce que ñoom ñoo saytu wér-gu-yaramu population bi. Beneen bi ci njëkk mooy, papa, réew bu ñu bëggee mu développé, ginnaaw bi ñu amee wér ba pare, dañoo war a dugal suñuy doom ñu jàngi alquran wala ñu jàngi école française. Parce Parce que réew mënul dox te ay doomam amuñu xam-xam. Ñi nga xamante ne bi nag ñoom ñoo yore école yi wala ñu yore daara yi aussi,